Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéene safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw coow bi nga xam ni doxoon na ci ñaar ñile di journaliste bile ak ki nga xam ni moo fi nekkoon ancien président groupe parlementaire, ñoom ñi le mën nañ ne bis ni tey dinañ jàkkaarloo ak ëtt atte yile. Ginnaaw je loolu, moom Moustapha Diakhaté ak ki nga xam ni moo di Adama Gaye, tey jile dinañ jàkkaarloo ak ñi nga xam ni ñoo di procureur. Waaye ginnaaw be loolu, moom Adama Gaye ak ki nga xam moo di Moustapha Diakhaté dañ leen dégloo woon yemoo àjjuma bi ñu génn, moom Moustapha Diakhaté ak ki nga xam ni moo di Adama Gaye. Ginnaaw je loolu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la ci ay kàddu yi nga xam ni njort nañu dañ kaa yëkkati jubal ko ci askanu Sénégal, te nekk na kàddu yi nga xam ni jaaduwul maanaam benn yoon. Ginnaaw je loolee, tey jii ci altine bi dinañ jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoo di ëtt atte yi le. Ginnaaw ñoom ñaar ñii le nekk ñi nga xam ni ñu ne ñoom ñaar ñii le nekk ñi nga xam ni ñu fës lañ ci rawat na li jëm ci wàllum internet, waaye tamit ñu fës lañ ci ñu jëm ci mim réew di Sénégal, ndax kat seen tur egg na fu nekk. Ginnaaw jee loolu, tey jii ñoom ñaar dinañ daal di jàkkaarloo procureur ngir kat ñu daal di leen déglu, ginnaaw ba nga xamee def nañ leen lii di garde à vue. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye ci loolee lépp lu ko waral du lenn lu ak enquête bi nga xam ne déglu woon nañ leen ci ñoom ñaar kenn ku nekk. Moustapha Diakhaté mu nekk ki nga xam ni mooy dirigeant mouvement Aar Doomi Sénégal, mouvement pour la République et la démocrate, nekk li nga xam ni moo di ancien président groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag moom ginnaaw bañ ko tegee li nga xam ne moo di garde à vue yemoo àjjuma ca ngoon, ginnaaw ji loolee ak décision bi nga xam ni mën nañ ne procureur près du tribunal bu grande instance de Dakar. Waaye tamit ci ginnaaw loolu buñ ko dégloo foofu nga xam moo di enquêteurs yi faraw ci fi nga xam moo di division d'investigation criminelle. Waaye fi nga xam ni tey jii moom Moustapha Diakhaté, ginnaaw ji li nga xam ni moom lañ koy toppee du lenn lu dul ay kàddu yi nga xam ni daf ko daal di yëkkati, daal di jëmale ko ci askan. Waaye tamit mu nekk ay kàddu yi nga xam ni kàddu yu ñaaw la, muy offense via un système informatique. Ginnaaw ji loolu, autorité yi la mu nekk ay kàddu yi nga xam dafa daal di ñaaw moom Moustapha Diakhaté ci intervention bi nga xam ne amoon na ko ci scène bi di 7TV. Waaye ca loolee nekk na ak ci nga xam ni moom Moustapha Diakhaté daal di xamle dañu askan bi dañ nekk askan bu modit. Mu nekk mbir nga xam ne lu daal di yéeme la. Ginnaaw majorité maroot na ñi nga xam ni amee nañ ko ci Pastef les Patriotes, foofee nga xam moo di majorité absolue ci Assemblée nationale. Mu nekk ay mbir yi nga xam ni yi daal di doy waar la. Moom ancien moom nga xam ne moo di journaliste bi di wéy turu Adama Gaye, daal nañ koy toppee li nga xam ni moo di propagation de fausses informations ci coow ki nga xam ne moo di génnub àdduna ci Mamadou Moustapha Ba, nekkoon fi ancien ministre bu yoroon ci wàllum budget. Mu nekk mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, dinañ xool bis ni tey ndax ñaar ñi le dañuy wëy di des ci loxoy yoon wala dañuy wëy di wëyale ñibbi fi nga xam moo di seen kër. Du yàgg dara dinañ ci xam xibaar yi. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu na nekk li nga xam ne luñ daal di jàppale la. Buzz Actu 221.